Ama riyaaw ndaal ngistal fa huwa moom shirkun ak bokkaale la asxaru bu gën a ndawe. Saaxibuhu boroomam muzaxarun ku ñu tuutal la fii abadin ci faaw. Ngistal moom nee na bokkaale Yàlla la, maanaam ñàkk wéetal Yàlla la, day bu ndaw rek, ndax bokkaale Yàlla gu magga mooy cër boo xam ne moo ko jagoo ci wàllu pas-pas, nga bañ ko ko féetale moom dong, xanaa boole ko ca keneen. Ngistal nag moom dafa jëf moo tax, ndegam jëf ji la ñàkk sellal Yàlla yi kese tax, kon ak bokkaale la waaye gu ndaw la. Mu ne waaye moom nag baaxut, ku koy def faaw mbiram day ñàkk solo rek, du am solo mukk. Laa yen faaxu du jëriñ alxilmu xam-xam wala la xamal du caagéen jëf ma ariya ànd ak ngistal. Fa man xawaahu koo xam ne làq na ko fa jamaxa kon boole na ak durra jëpp lor. Mu ne xam-xam ak jëf lu mu bari bari te sellul rek, xam ne kooko da caa ëmbaale ngistal du ca jëriñoo. Kon nag ku amee ngistal googu daal na xam ne lépp luy lor dal na ko, te na ko daal di tuub ndax mu génn ci lor te jëm ci yiw. Laa taq si danna bul jublu xayra rabbi tawli ndare boroom kàttan ga mbaa boroom xéewal ga, fi kulli sa'in ci jëpp jëf maxa kulli xawlin ànd ak jëpp wax. Da ngay jéem lépp looy wax ak lépp looy jëf Yàlla yi kese kese tax. Loolu nag day lu jafe-jafe àgg ci taqoo ko ba muy sa mbir biir ak biti, ndax mën nga koo def tey ci lii mu raw la ci leneen. Moo tax mu ne laakin na za waaye lii tariquhu yoonam wa mutawwalun lu ñu guddal la, te saalikuhu aji sóobam ja muhawwilun aji sukkandiku lay doon xal xali ci Yàlla mi aji kawe. Laa yaqtiru du àttan mooy du man al miksaalu ak tayee laa kon wal mu bahriju ak aji caaxaan xale ci moom xaw du mukk. Laa taraaka Yàlla bu la gaar xarajun bakkaar. Daa wax ne àgg ci jëpp wax jooy wax ak jëf jooy jëf lépp rek Yàlla tax. Loolu ak àgg la ci Yàlla, ndax àgg ci Yàlla mooy rek àgg ci sa lépp di Yàlla, ndax Yàlla nekkul ci ab dëkk ba béréb booy waaxu di ko wuti. Waaye su jaam bi demee dem ba nga xamee ne léppam Yàlla rek la, su boobaa àgg na. Moo tax mu ne loolu nag lu jafe lay doon, disul xëy rek benn bis daal di koy man, ngay aw ci yoon wa tey góorgóorlu di ñaan aka farlu ndax Yàlla dimbali la ci. Ku tàyyal nag moom mbaa mu topp caaxaan du man lu mel noonu, faaw rek ku sawar te way ku ci Yàlla dimbali rek mu àgg ca. Faslun li ab dog la fil yadayni ci yaari loxo yi. Day teqale cër yi nag benn benn, wees na xol, cër bu nekk mu wax la la nga ca war a jàpp ak la nga ca war a bàyyi. Mu njëkkee yaari loxo yi. Fajj tani ban na nga moytu bil yadayni ci yaari loxo ya, yaa muriidu yow taalibe bi, tanaawulan ak yootu, tàkkoonu og da nga nekk bii ci moom mudniban di aji bàkkaaru. Fexeel ba say loxo bul ci yootu dara loo xam ne da nga ciy amee bàkkaar. Fexeel daal bala ngaa tàllal sa loxo jëme ci dara mu wóor la ne loola lu am tuyaaba la mbaa boog lu dagan la nga xam ne ayut. Moo tax mu teg ci falaa taxutta bul bind aw tamassa wala ngay laal maa loo xam ne yakunu dana nekk muharraman di lum araamal fi sharhi haadina ci yoonu sunu aji jubal ji almakkiini ki aji yëkkatiku daraja. Sa loxo na nga ci moytoo bind loo xam ne lu araama bind la, na nga ci moytoo laal lu araama laal, moom daal lépp lu araam dee ko moytu ci say loxo. Wasta añ na nga dimbandikoo bihimaa ci ñoom ñaar xalat taaxaati ci xeeti topp Yàlla yi, fi jumlatil awqaati ci mboolem waxtu yi, wasaaxaati ak waxtu yi ba tey. Say loxo daal Yàlla la ko defal muy xéewal, fexeel ba di ci jéem a def xeet topp Yàlla yi Te di ci wattoo mooy, ndax xéwal gu rëy rëy la boo ko ñàkkoon rek, boo ñàkkoon benn loxo rek, rawante ne ñaar yëpp ci ngay xamee ne amoon nga xéwal gu rëy rëy. Kon nag dee ci moytoo mooy. Faslun li ab dog la fir rijlayni ci ñaari tànk ña. Laa tamshi bul dox bir rijlayni ci ñaari tànk ña lil xaraami jëm ci aji araam. Bal li fi nekk istain na nga dimbandikoo bi himaa ci ñoom ñaar xalal maraami ci cakkutéef la. Imshi doxal ilal masjidi jëm ci jàkka ja. Laa ilaa dunubin du caagéenu jëm ci ay bàkkaar. Laasim na nga taqoo ibadatan jaamu Yàlla wama ak loo xam ne yan woobu dana wuutu an xaawalis jaamu Yàlla. Say tànk xéewal la lool gu la Yàlla defal. Kon nag fexeel ba bu jóg mukk dox jëm ci lu araam. Fexeel ba jëm ci lu am tuyaaba mbaa boog lu dagan loo xam ne da nga ci yéene ak jaamu Yàlla mu far soppiku ak jaamu Yàlla. Fexeel ba di dem jàkka wala ngay dem tool wala daal xeeti yiw yi nga xamee ne boo ko doxee say tànk am ca tuyaaba, ba sax jóg liggéeyi wuti lu lew fas ko yéene topp Yàlla, fas ko yéene liggéeyal Yàlla, loolu sax tuyaaba ju rëy rëy la moog jihaate yam. Wala tamshiyan bu dox bihima ci ñaari tànk ñi illaa lima ndare jëm ci la nga xam ne rushduhu jubam nga xadduxu lima xameef na ko xindal illaahi fa buur ba. Say tànk daal boo ko yëkkatee na la wóor ne lee nga jëm lu Yàlla baaxal la, lu Yàlla gërëm la, lu Yàlla fonk la. Kalmashi ni ki dox lil islaahi jëm ci defare ab diggante, aw li silati wala ngir jokku bokk, wa naxwiha ak lu mel ni moom, min saalihaatil millati ci baax baaxi diine. Mel ni nga jóg jëm ci defare diggante boo xam ne dafa yàqu woon, loolu tuyaaba ju rëy moo ci nekk. Wala jóg jëm ci defaru bokk ak yu mel ne yooyu,